Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Su ko defee da ngay gis ne café ak bisaab dina teewandoo ci seen saa. Bari waa na koo xam ni bu dogee ba noppi da ngay gis ne bopp bi day metti, ndax dafa am ñoo xam ne seen tension day yéeg, am ñoo xam ne seen tension day wàcc. Kon ñu leeral tuuti bisaab, bu ko defee da nga xam yow boo wooree ba ngoon jot noo war a def. Bisaab bu xong di lu bari njariñ ci nit. Boo xoolee bisaab bu xong, ñi nga xamante ni bu ñu wooree dañuy am mar wu metti lool, bisaab bu xong da koy faj, ndax loolu tawat la. Bisaab bu xong bii dafay faj mar wu metti, day tax mar woowu di la daaneel ci bëccëgu koor gi, dala ciy dimbale. Di naan bisaab bu xong dana bari, dafa bari lool ay vitamine. Di ko naan dafa bari ay vitamine, surtout li nga manqué le ci bëccëgu koor gi. Boo naanee kaasu bisaab daf la koy renforcer comme ni la ko tàndarma ji joxe. Waaye ki am tension bii yéeg baax na ci moom. Kon da ngay gis ne kon ki am tension bii wàcc, bisaab bu xonq baaxu ci moom. Kon loolu ab sew-sew la. Bisaab bu xonq baax na ci ki am suukar suy yéeg. Bisaab bu xonq baax na ci ki am suukar suy yéeg. Bisaab bu xonq dina wàññi poids, yaram wu bari. Yaram wu bari buñ ko waxee nag mooy yaram wu jéggi dayoo ci nit. Ñii naan café tam te café gi yóbbu leen ci ak naqari deret, bisaab bu xonq bi ñu koy jëfandikoo dina baax ci ñoom, ndax day wàññi seen tension. Ndax café bu fooree yenn foor yi nga di ko naan lu bari mën na laa yóbbu xiirtal ci ak naqari deret. Waaye bisaab bu xonq bi moo koy lugg, di ko jëfandikoo baax na ci. Tàngoor woowu ataay di def, ataay ju foor di def nit ak café gu foor, bisaab da cee baax. Kon bisaab am na solo lool, waaye bàyyil xel ci ban degré nga nekk. Bu dee café gi tamit, café day yéegal tension. Kon ki am tension bi yéeg gis nga ko, te lépp lees war a jël la. Te nit aussi soo xoolee da ngay dégg ñu la dog ak ndogu, muy ñaari baat yoo xam ne dafay mel ni lu nekk benn te xaw a am tuuti teqantal. Ndax dog mooy couper koor, yaa ngi couper koor gi, maanaam dog jot na, li la aaye woon bis ni ki tey jeex na. Nga jël lu tàng boole koog lu xaw a diisal biir bi tuuti, li ci des na nga motti koog ndox ba keroog 3 waxtu nga soog a reer. Waaye bu fekkee ne nga bëgg a def ndogu ñaari yoon, loolu mooy waral nit ki nga jóge ci weeru koor jàngoro sosu ci yow, ndax da ngay fàtte dog ak ndogu, ndax temps bi dafa gàtt. Te koor li nga muñ ci ndekki li ak añ bi mënoo koo remplacer ci benn waxtu bi, faaw am rëcc rëcc bu ci am, te rëcc rëcc boobu rek moo lay jox santé bi. Waaye boo ko bëggee dabaatal, loolu lay indil feebar. Bari na ñoo xam ne bu ñu jógee ci koor da ngay gis ne seen suukar day, te mosuñu ko am, dañuy am suukar. Am ñoo xam ne bu ñu jógee ci koor da ngay gis ne dañuy amee tension. Am ñu ci amee ay xeeti cholestérol yuy yéeg. Te yooyu yépp li ko waral mooy Li nekk sa kanam da nga koo def sa xel ne da nga ko war a dégager mu jeex, te déedéet. Kon loolu foofu sew-sew la bu am solo boo xamante ni ñu war koo bàyyi xel. Moo tax ñam wu tàng am solo ci li nga xamante bi mooy nit ku woor ba ngoon nga jëfandikoo li nga xamante bi mooy ñam wu tàng. Suñu xaalis bu fekkee dafa am ay question, xam naa ne bu fekkee ne ñoo am ay question ñu ñëw ci question yi te soo continuer waxtaan bi. Ok, su ko defee boo ñëwee ci li nga xamante ne bii mooy lekk gi, ndax da ngay gis koo xam ne day boole ci seen jataay bi soow, nen, jën, ñett yooyu kenn du ko boole ci benn heure bi, te it lu ci nekk des koy lekk, waaye lu ci nekk boo ko mënta ñàkk lekk nag, lu ci nekk na mat waxtu ak moroomam ci li santé jàngale nag lay wax. Waaye bu fekkee da nga bëgg a boole ci diggante bu gàtt bii soow piir, nen, jën, loolu dafa lay indil feebar. Feebar bi lay indil nag mooy ballonnement, te dana naqaree faj. Kon gis nga ko. Su ko defee bu dee ci wàllu xëdd dafa am solo ci doomu aadama. Nit bu mu tayal di xëdd, xëdd dafa am solo ci nit. Ba ca ëpp solo nag mooy nga fexe ba lekk juróomi tàndarma ba juróom-ñaar moo ëpp solo leneen loo mën a xëddee, ndax bëccëg bi dina tax nga oyof, dina tax nga am kàttan, te boo ko jàppee ci weer wi balaa jeex da ngay gis yow ne sa yaram yi taarikal la, ndax day lakk graisse gi, da lay defaral deret ji, ba ci attaa tàndarma day rey saan donte dafa am suukar. Kon bokk na ci di xëddee li nga xam ne mooy tàndarma te moytundiku diw yu bari yi. Su ko defee koor da ngay gis ne ñu ci bari dañuy am problème bu bëñ. Li ko waral mooy ñamu suukar bi day bari. Waaye noo ciy muccee mooy bicarbonate, limon, xorom, boo ko dee def ci ndox mu tàng di ko galax di ko laata ngay tëdd, dafay génne li nga xamante bi mooy yi àndut ci yow te nga bëgg mu deñ. Loolu boo ko dee galax di ko daf lay dimbale ci bëñ yu set, te day tax boo amee bëñ yu metti ak la ci aju day daal di mucc ayib. Bi ci topp mooy boo bëgg a boolee ndox mu sedd ak ndox mu tàng jër ci seen saa, loolee danger la. Naan léegi ndox mu tàng teg ko naan ndox mu sedd guy, loolu baaxu ci wér-gu-yaram, te it mën naa yàq bëñ. Gaaw na lool ci yàq bëñ, waaye day defaat leneen lu bokkut ak yàq bëñ. Beneen bi ci topp mooy comme ni ko sekkee ni defee, jël meew sotti ko ci café. Soo ko dee def kenn du la wax li ngay def baaxul, waaye gënul. Lu tax gënul mooy meew day nelawloo nit, maanaam dafa jëm ci côté tayelloo nit. Maanaam ci misaal boo bëggee na nelaw rek ci gàttal wax ji, boo naanee meew man sa organes yi day tayel pour nelaw. Café dafay sawarloo nit. Soo xoolee nag ñoom ñaar boo leen boolee, sawar ak tayel àndut. Moo tax boroom xam-xam dañuy wax ne njaxas boroom xam-xam a koy def, baa boog boroom xam-xam wax la ne jaxaseel nangam nga jaxase. Yi ci topp te gën a danger te nit ñi bàyyi ñu ko xel mooy di sotti lu tàng ci kawsu, day yàq deret. Sotti lu tàng ci kawsu mooy anka sabal, di ko naan day yàq deret. Bokk na ci li gën a indil nit problème feebar mbetteel. Boo demee ci restaurant yi tubaab yi doo gis mukk ñuy naan ci lu tàng ci anka sabal. Ñun nag Yàlla xam doy na. Ñam wu tàng tamit Ci biir encassable di ko lekk day indi ak wéradi yaram. Ku koy def mënoo am wér-gi-yaram, am tëg wér-gi-yaram. Kon bàyyi gi mooy gën di ko def, ndax thème bi li mu laaj yaatu na yaatu goo xamante bi buñ ko bëgg na jeexal dina jafe. Waaye fi mu nii sécurité bi ci sunu dund gi dafa bokk ci dem naa dem ba ca dàll ba ngay sol, ndax fi mu nii nit ñi mesure ak pointure sax problème boobu am nañ ko. Ban numéro rek ngay sol? Bu dee jaaykatu dàll bi ñu ne la boo doxee tuuti dina bàyyi foofee. Kon da ngay gis ne problème boobu am nañ ko. Waaye dem teg sa tànk, uude bi rëdd ko, mu jël sa mesure, jël sa talon, néew na koo gis mu koy def. Te dàll bokk na ci liy tawatal doomu aadama, li tax nit feebar, dina téye ay sidit ba du soxlaal soxnaam. Gis na dina gis koo xam ni dàll yu dang moo tax mu indi ko feebaru sexualité. Ndax boo xoolee doomu aadama tey jii ci misaal, Yàlla tere buñ amoon kun jam ci loxo muy nàcc, ñu bëgg téye deret ji, da ngay gis ne élastique la ñuy téye loxo bi, coulé boobu day daal di arrêté. Kon dàll bu dang ci tànk day indi ak wéradi yaram. Noonu la tubéy gi dang mel ci yaram. Moo tax mag ñi daan moytundiku yére tubaab, ndax tubaab dalay moo lay jox xalaat ne la mesure bi amul droit bàyyi ko. Kon yow bokkatoo ci li ngay sol. Mag ñi nag xewaleen geño. Geño nag yow yaa koy takkal sa bopp, yaa koy takkal sa bopp. Boo ko takkalee sa bopp, boo lekkee ba suur nga tekki tuuti mu yolom. Mais bu dee da nga koo jëndee ca fëgg jaay ba, donte baax na, boo ko solee boo lekkee bu dangee tam da ngay muñ rek. Te siddiit bëggul lu koy poñe, yaram dafa bëgg lu ampli. Kon gis nga bokk na ci xale yi nga xamante bi da leen di teel a di solal tubéy yu dang yu ndaw ay njillaay, mën naa am jeexantal ci seen wàllu santé. Moo ñëw ba ci dëkkuwaay bu xat, bari na tawat yoo xamante bi dëkkuwaay bu xat a ko indi. Te nit bu dee xool, bu dee sànni ay gëtam am lu koy baaree, bu yàggee daf koy indil nervosité, da koy indil mer mu bari. Bët dafa bëgg di xool lu sori, mooy tax bopp ubbeeku. Te boo xoolee kiy jàng ci plein air ak kiy jàng ci loo xamante ni dafa fatt, duñ yem àtte. Bopp dafa bëgg lu féex. Moo tax tubaab da ngay gis muy dem ba ca géej ga mu toog fa, nga defee ne dafa dof. Moo tax àll am solo ci doomu aadama. Ñun nag suñu borom jox ñu ko, mu mel ne dañ koo xamul. Doxeek say tànk, mooy sa tànk yi nga di ko doxeek ci beeñ bi, solo si mu am muy suuf si nga di ci dëgg sa tànk, dafa bokk ci li nga xamante bi nit ki day tax ay yaxam dëgër, day tax tamit nit ki day am kàttan. Di dox ci suuf dafa baax ci doomu aadama. Waaye dem na noo dem ba jël culture yoo xamante bi nekkul suñuy culture, moo waral léegi damm yi bari. Loolu koo ci xool rek da ngay gis ne am na problème mu mooco, te yooyu yëpp dugg ci gaam boo xamante ni waruñu faa dugg bokk na ci li ko waral. Mag ñi nag aman suñu borom may gum leen mayen goo xamante ne bii li nekk ak ñoom téye gi ñu ko téye, xam gi ñu ko xam, moo tax ñu ko daan toppatoo, moo tax seeni wér daan ñoŋ, seeni at daan gudd fan, ak wéradi yombutoon ci ñoom, xiiboon yombutoon ci ñoom. Daawuñ nangoo tiim Ñamu tàng jër ñu koy lekk ak kuddu, ma ngi daawuñu ko def, loxo lan xaman. Waaye léegi ñamu tàngee tiim boole koo kuddu, balaa yaram wee xam ne lekk gaa ngi ñëw day yàgg.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube, di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.